Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak atte bu ñu doon atte ñaar ci ay anciens militaires yu nga xamante ni ci tribunal bu grande instance bu Thiès lañ doon atte ngir yoroon la nga xamante ni nag moom moo di sinébar, maanaam yamba. Ñoom ñaar nag, kenn ki toll ci 70 at, keneen ki toll ci 68 at. Ñoom ñaar ñëpp daal dañ leen daal di jàpp mais dans le sac. Ku nekk ñoom daal yoroon la nga xamante ni moom moo di joint wu yamba di ko jëfandikoo. Loolu nag moo waraloon sax gannaaw bu leen takk dari jàppee yóbbu leen ci procureur ba ñu placé leen su mandat de dépôt nag. Procès boobee ne moo amoon foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñaar ñooñu ñëpp daal, képp kenn ñoom daal ne assumé la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Kenn ki daal nee na nag moom li tax sax muy jëfandikoo ñoll boobee moo li ko waral daal moom moo nag nee na moom dafa am la nga xamante ni moom moo di insomnie, maanaam daal du mën a nelaw. Loolu nag lañ ko moo tax ñu daal di koy conseillé ko il faut ngay tox yàmba ngir mën a nelaw. Kenn ki dem daal nee na nag moom maanaam ñàkk appétit moo tax ñu ne ko pour ne daal di jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di yàmba boobee ne. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ñoom ñaar ñëpp daal daan nañ leen tëj 15 fan ci prison ngir daal jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di yàmba joogee ni. Ci diwaanu Mbàkke lañ daal di jubal mbokk yi, waxte nag ci mbirum benn itam nag violence bi nga xamante ni daal moo am foofu. Benn soxna boo xamante ne daal nee nañ nag moom njëkkee maanaam sëru jëkkëram moo ko daal di jàpp nag sotti ko la nga xamante ni nag moom moo di asip ca kanam ga nag, ba sax foofee daal la kanam bi nag daal di jaaree génn wàll gi yëpp nag daal di itam nag yàqu. Li ko andi daal ne nag ab tension boo xamante ni daal moom moo amoon diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk jëkkër ji. Ci mbir moomu nag amee lañ ko daal di saa si rek yóbbu ko ca l'hôpital bu Touba ngir amal ko ay premier soins. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ka nga xamante ni moom moo def loolu ba tey jii nii kenn gisu ko. Kooku sax mi ngi wokki turu madame Faye di sëru borom këram. Lu ci mënti am daal nag, neen daal diggante moom ak nga xamante ni daal moom moo di rakku jabar ji daal foofee la tension bi daal di jóge. Jamono bii nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa police ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a fexe daal ba teg loxo ka nga xamante ni moom moo def loolu di ab njëkkeem. Mbokk itam rek dañuy daal di dem foofee ni ca diwaanu Rufisque, wax itam daal ci seen bu doy waar ba nga xamante ni depuis aljuma ba tey ñu ngi koy waxtaanee, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 30 at jëm kaw. Moom nee nañu diggante ajuma bi weesu jëm samedi daal ci lañ ko daal di itam jàpp, yeew ko ci diggante ñaari pot lamp nag, dóor ko bañ koy yàqal ay xewal. Laata sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di secouriste yi di ñëw, maanaam sapeur pompier boobu, fekk na nag mu daal di ñàkk bakkanam ca quartier buñ naan Daaru Rahman. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ moom mi sax ñu bëri daal dañ ko daal di jàppee sax ab sàcc, waaye sax ñu bëri nee nañu loole daal ab règlement de compte la woon gannaaw sax ab xeex bu nga xamante ni amaloon nañ ko. Lu ci mënti am daal ne ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi, jamono bi ñu ngi ibbi ab l'enquête ci gën a ci ni mu gën a yaatoo ngir daal fexe daal ba dem nag jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo def mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag, neen sax ka nga xamante ni nag moom moo def lii di autopsie bi daal, li mu xam ne rek moo daal moom moomee ne ay tëkk-tëkk moom moo daal di itam yemale fii ay fanam. Lu ci mënti am daal nag, yoon jamono bii dugg na ci loxoom daal ngir mën a identifier ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di amal ñaawteef yooyee ne. Ñu wax itam nag ci ab l'accident bu nga xamante ni am na démb ci altine ji diggante Linguère jëm Barkédji. Accident bi nag démb daal ci suba gi la daal di am diggante benn moto Jakarta bu nga xamante ni daal ñaari passager la yeboon ak benn oto. Ñoom daal ñoo daal di itam nag daje ci 6 kilomètre foo xamante ni daal sorantewul dara ak lii di Barkédji. Ka nga xamante ni daal moom moo doon dawal Jakarta bi nag, nee nañ sax moom moo daal di ñàkk bakkanam. Ñaari nit jëlee ci ay gaañu gaañu, noonu sax la ngeen daal di yóbbee fa nga xamante ni nag moom moo di ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Nee nañ sax foofee daal ci yoon tali boobee nag, nee nañ gàtt gàtt rek 6 nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan ci semaine bii nii. Ñu wax itam daal ci itam nag itam dogal bi nga xamante ni moom mii di Abbas Fall di jëwriñ gu ñu dénk wàllum xëy mi jël na ko, mu di daal ab lancement officiel daal pour de l'élaboration d'un pacte national de stabilité sociale. Loolu daal li ko tax a jóg ren moo daal fexe nag ba am ab itam dialogue bu am solo ci la nga xamante ne nag moom moo di ci syndicat yi ak itam sax patronat yi. Loolu nag Abbas Fall daal nee nag pacte boobee sax depuis 2014 ñu ngi ko doon jéem a itam nag voté wala itam sax jéem cee jublu, waaye daal nag nekkoon na lu nga xamante ne nag bëri woon na loolu ay ñeent ñeent. Loolu nag moo war sax ka nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi daal fexe ba jamono bi daal ñu daal ci ibbi nag ab liggéey bu am solo, fexe daal ba jàppale nag ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu jamono bii nii ci mbirum liggéey te sax am ay jafe-jafe yu mat sëkk. Te boobee jamono nag daal syndicat bi nga xamante ni nag moom moo ŋànk Ñooy liggéeyee foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne nag, ñoom daal itam jamono bi ñu ngi itam nag fexe daal ba dem nag gën a aar seen bopp nag ci série de licenciement yu nga xamante ni dañ koo daal di nemmeeku fépp ci diwaanu Sénégal ak itam sax yenn entreprise yu nga xamante ni état du Sénégal moom moo ko daal di moom. Mbokk itam rek dañuy daal di wax nag ci mbirum kuréel gi ñuy woowee SYTRAPAS, maanaam syndicat des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture du Sénégal. Ñoom nag daal nañuy xamle daal ab gerewu 2 fan bu nga xamante nag tàmbali nañ ko démb ci altine ji. Ñoom nag daal li ñuy xeex rek moo di daal ñàkk jot la nga xamante ni moom moo di seen indemnité ak itam sax situation bu nga xamante ni daal dafay andi nag ay lënt-lënt ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy daal di liggéeyee. Loolu nag ki ko xam ne rek moom moo di daal kenn ki seen itam kilifa yi nga xamante ni moom moo daal di jiite seen syndicat yooyee ne ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di daal ñu gën a bàyyi xel seen payoor yi nga xamante ni yenn saay dañ ci yéex a jot. Loolu nag daal moom mooy dem sax ba nag ay gàllankoor ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy dundee. Loolu nag moo war a sax neen daal jàpp ni nag ak grève bi nga xamante ni sumb nañ ko, kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi dinañ leen gën a mën a jàppale bu baax a baax. Neen daal nag bu ñu moytuwul sax nag fii ak itam le 14 avril bu ñu jëm daal, bu mbiri changé wul, dinañ def itam daal la nga xamante ni nag moom moo di grève 48 heures renouvelable ba saaret bu seen jafe-jafe yi ni saafaro. Ci diwaanu Mbuur géej la ñuy jubali daal di addu itam nag ci lakk-lakk bu nga xamante ni moom moo amoon ci veillu célébration du 65e anniversaire de l'indépendance du Sénégal. Mu di daal nag ab drame bu nga xamante ni nag moom moo daal di andi 39 nit daal di ci jëlee ay itam gaañu gaañu, 33 yi nag daal di jëlee ay maanaam lakk-lakk-lakk yu métti métti. Ñaar nag daal ñoo xamante nag ñoom dañoo itam nekkoon ay nit yoo xamante nag dañoo amee ab asthme, daal di jëlee ay crise. Loolu nag li ko andi rek moom moo di daal ci flambeau bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon itam wërale foofee ne ci diwaanu Mbour géej, waral sax nag ay gendarme, ay policier ak itam sax sapeur pompier ñoom daal itam nag ñoo ci jëlee woon la nga xamante ne nag moom moo di ay gaañu gaañu. Waaye loolu nag nee nañ sax bi nga xamante ne nag am na lañ leen daal di jël yóbbu leen fële nga xamante ne nag moom moo di ca l'hôpital bu Mbour. Lu ci mënti am daal nag nee nañ sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa daal jamono bii ñoo ngi saytu bu baax a baax malade yi nga xamante ni ñoom ñoo jëlee woon gaañu gaañu ci mbir moomee ne. Mbokk yi, dañ ko tëjee nag ak mbir wu doy waar wa nga xamante ni moom moo daal di xew, mu di daal benn élève bu nga xamante ni rek moom ci korite gi daal la ànd ak ay xaritam daal di complot nag ba sàcc 2 millions ak lu teg bu nga xamante ni daal nee nañ nag way juróom bu góor moo ko daal di moomoon nag daal di réer sax 2 fan yu nga xamante ni kenn gisu ko. Noonu nag itam sax gannaaw ay recherche yu nga xamante nag way juróom bu góor def na ko ba daal di koy déclarer police, noonu nag lañ ko daal di tegee loxo sax moom ak xale, moom xale bu góor bi ak ay xaritam. Ndekete nag sax nee nañ nag ñoom ñoo ñee ne dañoo jaxasoo woon ak ay xale yu jigéen nag di amal ab fête bu nga xamante ne nag entre ñoom la woon ci seen biir. Sax ne nag am na ay xale yu jigéen yoo xam ne sax ñooñu itam daal ay fan a ngi nii ñu ngi leen doon wër, kenn gisu leen. Moom xale bu góor bi nag neen sax jàpp nañ ko jamono bi moom ak xaritam yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ngir sàcc xaalisu papam. May laaj rek ba xam xale dina am fit boobu ci 17 at. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci seen revue de presse du jour. Nees tuut. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers du jour. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni ci diwaanu Ndakaaru Njaay la xewe. Da di benn xale bu nga xamante ni élève la, mi ngi jàngee ci benn école privée bu siiw bu nekk ci Ndakaaru Njaay. Moom nag nee nañu 2 millions yu teg 100 000 papam la jël sàcc ko, daal di koy yóbbu, ànd ko ak ay xaritam dem noosi. Loolu nag mi ngi am ci korite bi, ndax ku ne xam na ni Sénégal moom bu korite ñëwee xale yi dañuy bëgg yenn saay am ay retrouvailles, dañuy bëgg louer ay oto, dañuy bëgg a dem ci appartement yi. Moom daal kon ci jamono boobu la planifié li nga xamante ni moom moo di sàcc boobu ngir yóbbu alal papam. Waajuram bu góor itam nekk nag ku nga xamante ni nee nañu ab opérateur économique la fii ci diwaanu Sénégal, ku siiw la, koo xamante ni sax peut-être ñun buñ tuddoon turam di ngeen ko xam. Mais xale bi, xam nga yenn saay bu sa waajur, maanaam yéen ñaar bu ngeen xamante minante, nga xam biiram, xam biteem, xam fan lay denc xaalisam, xam ban heure lay ñëw, ban heure lay génn. Bu boobaa itam nag pour nga sàcc ko dafay yomb, mën nañu wax lool. Ci noonu nag moom xale bi la daal di natt papa ji, Ba xam daal papam ban heure lay ñëw, ban heure lay dem. Te nag xam ngeen ni que bisu Korité moom nit ñu bëree bëri dañuy sonn, te sax ñu bëree bëri daal daanaka bu ngeen xoolee Korité bu ñu xasee añ rek julli timis dañuy sonn. Kon ci loolu nag mooy tax yenn saay dañuy fexe daal ba itam teel tëdd nelaw. Xale bi nee nañu noonu la opéré kër gi daal ba xam ni que nag tey jii moom papaam dafay teel tëdd, mu daal di planifier ab deal. Ndax deal bi moo nekkoon moom ak ay xaritam dañoo war a organiser rencontre entre amis, wut seen appartement, louer seen oto. Ñu ngi ko doon defee nag ci côté Nord Foire la ñu wax, fa lañ ko doon defee ci li ñu sukkandiku ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko. Ci loolu nag la daal di waxtaan ak ay xaritam, am ñaar ñoo xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñoom, ndax mook ñooñu suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñoom ñoo koy ànd, te ñooñu itam sax ne ñooñu itam ay doomu kilifa lañ ci biir dëkk bi. Moom xale bu góor bi noonee nag la planifié daal dugg fa nga xamante ni moom moo di néegu biiru waajuram, daal di itam nag jël fa la nga xamante ni daal moom moo di xaalis lu toll ci 2 millions yu teg 100 000. Waaye xam nga yenn saay moom xelu xale la yor, moo tax daf ko def rek daal di disparaître. Bu doon sax daf ko def rek daal di toogaat ci kër gi, kon baayam bu ko jur du dutute. Waaye xaalis bi ni mu réeree ak ni xale bi disparaître rek benn la. Waajuram bu góor xëy gisul doomam, daal di koy woot, jotul maanaam doom ji ci téléphone am. Te nag yenn saay am na ñoo xamante ni dañuy xam seen jikkoy doom, li ñuy naan loo xam-xam Masamba ma Demba gën laa xam Masamba. Noonu nag moom waajur bi fexe daal ba dem ci police bi nga xamante ni mu gën a jege, daal di def déclaration de un, ne leen kat man sama kër fa laay denc sama xaalis te dañ maa sàccal 2 millions 500 francs CFA, maanaam 2 millions yu teg 100 000. Te itam li ma ci jaaxal itam moo di sama doom itam dafa réer. Noonu ni enquête bi commencé di law, ni enquête bi commencé di law, ñu laaj ko sa doom ndax mës na génn, mu ne noonu. Yenn saa xam naa daal bu weekend ñëwee dinaan doon na ànd ak ay xaritam ak yooyu, luye oto ak yooyu. Ñu ne ko ndax yaa ko doon jox xaalis, mu ne effectivement maa ko doon jox xaalis. Ñu laaj ko sa doom ban comportement la amee woon bisu Korité, mu expliqué loolu lépp daal di koy wax. Léegi nag par la suite ñu ne ko kon baax na, information buñ ci am dinañ la wax. Tombe itam tamit xaritu doomam itam, ñaari xaritam yooyu itam seen wajur déclaré ne kat ñooñ dañoo réer. Kon nag ci lañ commencé daal rendre compte que seen doom yooyu peut-être ñoom ñoo bokk fi ñu nekk, ndax am na saa koo xamante ni dañ koo war mu ne dama génn man ak samay xarit ñoo nekk. Par la suite nag waajuram bi daal di collaborer ak ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, daal di def la nga xamante ni moom moo di ab ronde ba njëkk a jàpp kenn ci xale yu nga xamante ni daal moom moo àndoon ak ay xaritam. Waaw, kooku nag nee nañu moom sax daanaka fajar teel lañ ko daal teg loxo, mu ànd ak benn xale bu jigéen. Ci lañ ko daal di jàppee, placé ko en garde à vue, laaj ko fan nga nekkoon, lu tax fan yëpp kenn gisu la, mu expliqué carrément. Xam nga nag tey jii boo jàkkaarloo ak ay enquêteur moom ak noo mënti mel rek sa xel moom dafay daal di itam sikki sàkk, da ngay nekkoon xaaral ma wax dëgg, bu dee dañ may bàyyi ñu daal di may bàyyi. Te moom xale bi sax ne nag fekk nañ ci moom sax ay cornet chanvre indien, moom xale bu góor boobu. C'est par la suite nag bi nga xamante ni police def na enquête am, laaj ko fan nga nekkoon, muy jéem a xiini xaanam. Ñu xam nga xale yenn saay boo ko xuppee day wax. Ci la expliqué ne kat man ak sama doom diw doomu xarit ñu ngi nekkoon appartement sàngam ci Nord Foire. Kon kooku déjà leeral na benn pàcc ca la nga xamante ni moom moo di réerub xale yooyu. Noonu nag lañ ko ne kaay yóbbu ñu fa nga xamante ni fa la xale yu góor yi nekkoon. Mu ànd ak ñoom daal di àgg ci appartement ba, ñu fekk fa daal groupe ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen yu nga xamante ni foofu lañ nekkoon. Maanaam xam nga rek def seen genre rencontre entre amis, comme que ci vacances lañ nekk itam am na xale yu nga xamante ni xam naa ni dañoo am liberté. Noonu ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy takk der daal ramasandoo leen ñoom ñëpp daal di leen yóbbu placé leen en garde à vue. Ci noonu nag la ñu woowee bàyyi xale bu góor bi ne ko ñëwal, sa waajur maanaam sa doom jàpp nañ ko Moom ak ay xaritam ñoo nekkoon. Mais itam nag bi police defee la nga xam ne nag moom moo di maanaam contrôle, fekk nañ ci ñoom lu mel ni sinébar, fekk nañ ci ñoom xaalis boo xamante ni dañ ko yoroon ñoom xale yi lu toll ci valeur 1 million 700 francs. Xam naa li leneen li itam peut-être dañ koo fayee seen AP beeg yooyu, comme ni ñu koy faral di waxee ñoom ci seen jargon. Noonu nag la ñu xam ne kon moom xale bu góor bi effectivement la nga xamante ni tey jii papam waxoon na ko, loolu moo am. Léegi nag ñu laaj ko, enquête ko, ne ko ba xam sa xaalisu waajur yaa ko sàcc. Moom xale bi moom nekk fa sax naan noo dafa ni maa ko jël. Xam nga am na ñoo xamante ni ndeysaan dañoo yor ba xamatuñ lu ñu yor. Xam naa dafa yaakaar ni kat moom tey jii bu jëlee dara ci xaalis fa am papam du yëg, ndax koo xamante ni yenn saa yi day andi paquetu maanaam xaalis teg, yenn saa yi mën nañ ci jël loo xamante ni tey jii kat kenn du yëg. Xam naa xale bi moom esprit boobu la yoroon, mu ne kat moom dafa yaakaar ne kat bu jëlee ci xaalis papa ji, papa ji du yëg. Peut-être nag xam naa jour boobu nag pa am dafa compté woon la nga xamante ni moo di xaalis bi. Bi papa ji ñëwee nag moom li mu santaane ren moo di il faut que yoon def liggéeyam, ndax itam lii buñ ci corrigé wul doomam dina doy waar. Bon, c'est par la suite lañ ko laaj yàkkan ak kan la, ci la joxoñee xaritam boobu njëkk a jàpp ak beneen xaritam. Noonu nag la ñu libéré yeneen xale yi. Ñoom nag bi ñu ñëwaatee ci la nga xamante ni moom moo di les faits, képp kenn ci ñoom defaat nga maanaam benn comment dire encore, defaat reconstitution des faits. Mu ne kat diw moom ma woo depuis veille Korité ne ma kat suba dañuy cambrioler paa bi pour dem. Ñu laaj ko ban intérêt ngeen ci amoon, mu ne kat dañoo amoon rencontre ak suñu ay mëf. Mëf nag mooy gel. Xam nga xale yi ñoom ndeysaan loolu daal la ñu wax ci, moo tax man itam ma nettaliwaat leen ko loolu. Man nag mel ni ko fekkee woon rencontre bi ñoom ak enquêteurs yi, loolu daal la ñu wax. Ñu ne ñoom dañoo amoon rencontre ak seen mëf te il fallait que ñu am xaalis, moo tax nag moom moo am fit mu ne kon dina cambrioler papam pour daal fexe ba tey jii nii kat dinañ mën a am xaalis ngir lekk appartement ak yi ci aju. Beneen xale bi itam nag daal di expliquer. Moom daal ne moom daal dañ ko ne rek mën nga ñëw, bu ñu jëlee xaalis paa bi rek mën nañoo ànd. Te effectivement ci vidéo surveillance yi nga xam te ne nag moom moo nekk ci kër paa bi, moom bi muy seen doomam ji génn, bi mu mujjee gis doomam di génn ci kër gi, am na oto bu taxawoon, te daal gis nañ sax ñaari xale yu góor yooyu ñoom ñoo génn taxaw ak doomam après dem. Kon itam xale yi ñoom foofu fenuñu fa. Léegi nag li am solo rek moom moo di daal ñaari xale yooyu ñoom li ñu leen maanaam placé en garde à vue moom moo di complicité de vol, maanaam ñëw ànd ak nit daa di complot ak moom ngir amal ab càcc ak ay ñaawteef. Loolu daal lañ leen daal di téewee. Moom itam nag mi nga xamante ne nag moom moo di doom paa bi daal liñ ko daal di jàppee itam nag moom moo di sàcc. Moo tax daal papa ñoom nag ci seen papa li mu wax rek moo di il faut que yoon def liggéeyam, ndax xale yi daal comme que itam nag dem nañ ba amu fitu naan dañuy sàcc seen doom, il faut daa xam nga rek ñu daal leen di placer en garde à vue, yóbbu leen ci yoon. Bu ko defee itam yoon mën a def liggéeyam ba ëllëg ci biir daal lépp lu nga xamante ni daal dem na ci wàllum yoon ñu réglé leen ba ëllëg ci biir bu ñu ko def keneen ku dul moom. Ndax gëm nañ daal xale yi il faut que maanaam yoon jël matukaayam, ndax nag ñu nga xamante ni amaguñ saa 25 ans di sàcc seen alalu bàyyi ko, ñooñu ëllëg ci biir bu ñu màggee mën nañoo gën a maanaam garaaw. Mbokk yi am nañ mbégte kontaan saa su nekk rek ni ngeen di ànd ak ñun ci seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Di leen nuyu rek fu waay nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, xam leen ni daal jox nañ leen suñuy loxoy xol. Noonu nag la ñuy nuyoo suñu yaay bopp Adja Sukay Diouf bi nga xamante ni moom mooy yaayu émission bi. Nuyu itam nag suñu papa El Hadj Maodo Mbaye, ziar leen bu baax a baax depuis Mbour 1 quartier Mbour 1 pharmacie Mame Diarra, ziar leen bu baax a baax itam. Mbokk yi nag noonu la ñuy nuyoo suñu papa El Hadj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax a baax, moom soxnaam di ko ndokkee lu baax a baax ci umra ba macha allah, di ko wax itam nag moom mu ñaanal ñu bu baax a baax. Mbokk yi noonu itam nag la ñuy nuyoo Abdourahmane Diop, sama waa ji moom daf maa réer waaye yàlla baax na. Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, moom nag xam naa ni moom taay moom war na maa jël PV, xam nga rek am lu ma tabaarkallaa, xam nga moom mooy suñu sëriñ, ñaani moom war nañu ko jox bu baax a baax macha allah. Serigne As bàyyi làqatu bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Te itam nag internet yëpp ñu ngi lay ziar, ndax moom kilifa la waaye daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ca bitim réew yëpp, waa diaspora bi nga xamante ni ñun amuñ seen fay macha allah. Xaj Maodo Aan, xaj Ismaïla di ko ziar bu baax a baax, ah Ismaïla di ko ziar bu baax a baax, moom itam ziar itam bu baax a baax. Xaaj Idrissa, ah Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam.
Maa ngi ziar bu baax a baax xaaj Modou Samb, ah nuyu ko bu baax a baax. Souleymane Camara sama waa ji nga xamante ni nag moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñooñu njëkk a topp, macha Allah, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo Jaaretu Daat, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Waalo, merci beaucoup à toi aussi. Ah nuyu itam bu baax a baax Jaata Clarisse sama magu bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax nag na muñ affaire bi nag léegi mujjee, xam naa nag ñu ngi ci dernier virage bi, Yàlla baax na, jarul saalit, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sama xaritu bopp Kevin Massi, nuyu nag bu baax a baax nag sama xaritu bopp itam Alaaji Ibrahima Gueye, moom nag moom sama soppe la, ndax moom nee na ma man maa la bëgg, nee na man su ma yeewoo déglu ma la mooy loolu. Waaye nag kon loolu mbaax la mbokk yi, te boo nag chaque jour dina ànd ak ñun ci waxtaan beeg yooyu. Cheikh Tidiane Mané depuis Arabie Saoudite, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane nag bis boo dematee ci ceraw du yonent bi rek bu ñu fàttee dañuy ñaanal, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Elzo Ndiaye depuis Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam temps yi dafa réeroon. Karim Touré maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Razak Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup depuis Anen Thiès, nuyu ma waa Anen yëpp, macha Allah. Babacar Diop 2968 maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mactar Ñaa maa ngi lay nuyu yow itam. Cheikh Dieye maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Las Fuladu maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Jaare Jeeju, merci beaucoup à toi aussi. Mansour Ndione Ndione Kaana Pape Sène sama waa ji, yaay Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Lyon, ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax itam. Tima Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu moom itam. Mbay Ndaw 64 La Hadj Diop maa ngi koy nuyu. Awa Ndaw, Ousmane Diop maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Guissé depuis Maroc moom itam. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. El Hadj Ndiaye itam maa ngi koy nuyu. Abdou Dia maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Kër Basine maa ngi lay nuyu yow itam, ah Bourama Gassama maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Moustapha Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Ndaw maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Pape Cissé Pape Mamadou Ndaw Sadio, ah Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax sama yaay Adja Mada Diop depuis Thiès quartier Mbour 1, soxna Aïssatou Kane borom kër Yaa Xadi Evans. Ngeen xam ne nag mbokk yi xew-xew yaa ngi ñëw, te nag man kër Yaa Xadi Evans li ma neex ci ñoom moo di maanaam ñoom buñ la maanaam teewalee sa événement, macha Allah, ah defal la maanaam tante bi, ah dressé la, defal lépp, macha Allah. Mbokk yi nag di leen jox rendez-vous incha Allahu taala le 12 avril kër maam El Hadj Gàmmu Ngayeen, macha Allah, nga xamante ne xalifa ba Alxaaji Idrissa Gaye moom moo ko daal di jiite, ànd koog tafsir Abdourahmane Gaye bi nga xamante ni moom moo war a maanaam def gàmmu googu ak ay rakkam xaaj Muniru Gaye. Kon nag mbokk yi dem nag ñu ngi jox rendez-vous ñëpp incha Allahu taala le 12 avril foofee ne ca gàmmu Ngayeen incha Allahu taala. Waaye nag mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ca bitim réew, xam leen ni que jox nañ leen suñu loxoy xol, ndax ñun ak yéen benn lañu, macha Allah. Ndokkeel ñëpp nag di leen masaw bu baax baax nag ci tàngoor bi, xam naa ne temps yi moom séeréer yi moom xam naa ni bu koor gi fekkoon tey jii mu tàng dina am ñu ñaan ngànt, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Di nuyu itam bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia nga xamante ni itam nag moom suñu sëriñ la, dañuy bàyyi xel bis bu nekk. Thierno Amadou moom itam tabaarakallaahu ziar ko bu baax a baax, Thierno Ousmane ñoom ñëpp, ndax ñun suñu ay kilifa moo tax bugguñoo wax lu dul dëgg, bugguñoo wax lu jaarul yoon, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm mbokk yi. Juste rek pour vous rappeler que mën ngeen envoyer seen ay faits divers ci 77 618 62 08 numéro boobu ku ci envoyé sa SMS, sa WhatsApp wala itam wooñu di ñu jot directement incha Allah, amul protocole. 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni di ngeen jot incha Allah. Nuyu nag bu baax a baax Amène Ndiaye, ndax Amène Ndiaye man nag reportage bi moom xam naa ni moom xaw ma ndax ba xam ngeen Amène Ndiaye de, waaye moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax. Moom nag xam naa ni il faut que ma seeti ko nag am lu ma ko yóbbul, ndax xale bi yaakaar naa bégal na ñëpp, macha Allah, bégal na ñëpp, Yàlla na ko Yàlla sàmm, macha Allah. Kon daal mbokk yi lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue presse ànd ko Thierno Aboubacar Anne sur Thiès Info. Ndokkee lu baax a baax nag mbooleem équipe Thiès Info ki ngi bi nag ka nga xamante ne nag moom moo di suñu DG Seylatir bi nga xamante ne nag mbokk yi bu lii jaaree yoon dugg en temps réel ngeen ñi déglu mu leer nañ moom la. Kon mbokk yi képp koo xamante ne nag yaa ngi Thiès Info maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Rendez-vous suba jàmm incha Allah sur Thiès Info, seen revue presse ak seen fait divers ànd koog Thierno Aboubacar Anne mbokk yi.